Mbokk yi, su ma leen waxee Tyson 2 day bëre ak ci bis bi. Déggalante ak yéen tey fas
Sowru Fall moom tamit ci ménager yi la bokk, ak Père Thioune mi nga xam ne moo fi teewal fédération bi, ak Thiam. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ki nekk suma càmmoñ Alaaji Buur Géwal, moom it di suma xarit. Di nuyu Ama Neex Seck mi nekk suma wet. Di nuyu Alaaji Fadam bu baax a baax. Di nuyu mbër yi fi nekk ñëpp. Di nuyu suma mbokku promoteur yi, ku ci mel ni Assane Ndiaye, gis naa ko mu ngi fi teew. Gis fi Daouda Diagne xaritam, Petit Production mu ngi fi. Di nuyu Jamaïcain bu baax a baax, moom tamit seen naa ko fi, ak suma frère yi fi nekk yëpp. Suma mag Ablaye Ndiaye mu ngi fi toog, teewal fi Aziz Ndiaye ak suma rakk yi mu àndal yëpp. Ku ci mel ni Khalil Ibrahima mu ngi fi teew, ak Modou Mbeng, ñoom Ifra Gissé, ñoom Bas Capo, suma rakk yooyu maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ak Mara Pro, ak suma doom yi nga xam ni fu ma dem dañ may accompagner, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di ci teg Mouhamed ak Pa Ale. Vraiment ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, ak seex yi gis naa leen fi tamit. Kon di nuyu sumay staff bi, ñoom Chérif MK, ñoom Modou Mbengue, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, Iba Tall ak suma xarit yi fi nekk ñëpp, ñoom Maodo Malick. Vraiment daal maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Diallo Modou, di nuyu suma ñi fi nekk ñëpp, ak Mbaye Diallo mi nga xam ni moom mooy gérer yenn staff bi jëm ci wàllum CNG bi, ak Ndoy bi nga xam ni moom du ñëw mukk, këram rek lay toog. Vraiment maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu supporters yi fi nekk ak mbokku presse bi fi nekk yëpp, Modou.
Jaajëf, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Alaaj Buur Géwél, maa ngi lay béggee, maa ngi lay kontaanee ci loolu ne.
Ñoo gën a bëgg di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam.
Macha Allah.
Di ñaanal sunu buntu ci Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahima Mbacké ibn Serigne Mbacké Madina. Di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan salaamun fi barakat Cheikhul Khadim.
Amin.
Mamadou, ba tey di féliciter les Lions du Sénégal.
Macha Allah.
Ci jëf ju rëy ji ñu def bërki démb ca Tanger. Mooy
Waaye tàccu leen gaynde yi waay.
Ndam lu toll noonu, boole waa tout un peuple. Ba tey suñu devise bi ñu doon wuyoo tey gën a leer, di un peuple, un but, une foi. Mbokk yi, damay ñaan ñu tàccu les Lions du Sénégal. Képp ku tàccu notre drapeau national, Yàlla nga gisante yoon ci Yàlla Mohamed.
Amin, amin.
Baye Ala Ndiaye, yaa waral lii. Wade ak Malamine, maa ngi laa nuyu, taalibe Seydil Boubacar Sy. Sa taxawaay ci Sénégal, sa taxawaay ci réew mi, sa taxawaay ci bëgg ndam pour réew mi, faram Yàlla Yàlla guddal sa fan. Mamadou Mbaye sama doom.
Amin.
Ñu ñaanal suñu mentor HBK Mbaye mu baax mi, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi.
Amin.
Yàlla dooleel ko, Yàlla kàttanal ko ba saa bu ñu gëstoo gis ko. Waaye tey ñu nuyu toute la presse, rawatina suñu rakk yi ñi nga xamante ne que tey ñoo nekk ci mbir mi tey di ko doxal. Yàlla Yàlla kàttanal leen. Waaye ay bàyyi li nga créé ama neex, ma bàyyi ko fu Farman Gueye daan bàyyi ko ama neex alias Kiri Kiri. Nee na ma buur, ma ne ko mu ne ma dafa am ci kër gu ma génne woon te fa laa bëgg a delluwaat. Ama neex mi moo daan Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle. Ama neex barki dem moo Njaay moo dajale ndaw ñi daan leen. Ana ku daan Boy Bawol? Xanaa ama neex mi. Ana ku daan Bébé Diène? Xanaa ama neex. Ana ku daan Thiat Daouda Fall? Xanaa ama neex. Ana tey li mu jot a def tey ci làmb di jaloore, dama wax ni ah Talfa la gémër. Ama neex bu kub timis la. Ana les supporters de Talfa? Ana ñi ànd ak Talfa la gémër? Borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na.
Waaw waaw.
Borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na.
Waaw waaw.
Massa massa.
Massa massa.
Mamadou, ñoo ngi bég di nuyu sunu jigéen Ajaratu Mbaye lu mu baax mi, la grande diva séeréer. Gaay nàkk rek tey fii Mamadou dinañ ko tëbb ba mokk, ndax naajo lañ ci àndal. Nee naa ko boo dee naajo may xaal faram di pataas, Mamadou may de carotte fi nañ ko tëbb ba mokk.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, Alaaji Buur Géwél, toujours égal à lui-même. Macha Allah, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Fadam Tou, Bour Gueweul nuyoo na nuyoo bu am solo. Dégg nga li nga xamante ni def na ko. Dégg nga wax na ki nga xamante ni moom mooy ama neex. Waaye ki muy bëreel moom it ndaanaan la. Maa ngi lay siyaare. Saal bi bëri na coow, waaye maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la kontaane. E waaye dégloo waaye eh. Aha. Dafa nekk ci seen comme kan Fadam Tou am micro bi ma xool. Waaw, ñëwal. Waaw. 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 Dëgg la. Waaw. Aha.
Yaakaar.
Dëgg la.
Modou Mbaye, dafa am ay champion yu fi nekk yoo xam ne boo déggee ñu nekk nañ roi des arènes, bu mu la bett ci làmb.
Dëgg la.
Modou Mbaye, dama koy njëkkee ci Zambala mi toog.
Mbaaw la bàyyi ko.
Mbaaw la waree. Mu nekk champion boo xam ne nii, mu nekk ndaanaanu làmb boo xam ne nii làmbam neexul.
Dëgg la.
Waaye saa yu ñëwee rek def jaloore dem yoonam.
Waaw.
Waaye ba fii may waxee yow nii làmbam neexul.
Waaw.
Su ma fa jógee, da ngay xool ne tey jii ñi ne ñoo dégg daal ci làmb.
Aha. Waaw.
Kan la ñu bëreel? Tyson 2 mii la ñu bëreel.
Dëgg la.
Mu nekk champion boo xam ne nii ndaayaan lay waree.
Waaw.
Nekk ndaanaan ci làmb, nekk ku mën a bëre.
Waaw.
Modou Mbaye, Tyson 2 ba léegi nii làmb amul kenn ku ko ëpp palmarès, amul kenn ku ko mën ci làmb.
Déedéet.
Mu nekk ndaanaanu làmb, nekk koo xam ne nii saa yi ñëwee ci làmb, làmbam neex.
Dëgg la.
Waaye Modou Mbaye, su ma fa jógee damay dem ci ordinateur mi nga xam ne nii yaakaar naa ne Siggil na askanu séeréer ci wàllu làmb.
Siyaar nañ la. Toog ne.
Modou Mbaye.
Waaw.
Damaa mën a bëree rek ci ordinateur doyul.
Aha.
Damaa mën a bëree rek ci ordinateur doyul.
Dëgg la.
Waaye yar gi, personnalité bi, Discipline bi.
Yar gi, discipline bi. Waaw.
Nekk champion d'Afrique, nekk yor ay médaille am.
Waaw.
Tey jii mu nekk mbër moo xam ne nii saa yu siggee askanu séeréer ñëw siggi.
Waaw.
Mu nekk futur champion boo xam ne lépp lu ñu ne la mën na am ci làmb rek, kenn du ko weddi.
Fadam, xam nga bu ñu nee sport.
Waaw.
Boo ñëwee nga ni man sportif laa.
Waaw.
Dañ la naan yow ban discipline ngay def.
Dëgg la.
Ce qui veut dire sport, discipline moo ci njëkk.
Waaw.
Soo amee discipline mën nga ci réussir lu bari. Te aussi boo seetloo sportif yi nga xamante ni yegg nañ ci benn niveau bi, yenn sportif yi nga xamante ne sori nañ ci seen carrière, dañuy am discipline parce que dañuy xam ne fi ñu yegg il faut ñu nekk professionnel pour mën a yegg ci niveau boobu. Ci li ngay wax ci ordinateur, ñëwal Fadam Tou.
Yaakaar naa ne su ma jógee ci ordinateur, damay tàbbi ci xale boo xam ne nii Modou Mbaye phénomène la.
Waaw.
Yaakaar naa ne moo topp ci ordinateur, te boo ko xoolee bokk na ci xale yi nga xam ne nii moo ëpp li muy wax nit ñi di ci toppaat.
Dëgg la.
Moom laa dégg mu ne moom Samba Linguère la.
Waaw.
Sàppali, dégguma la.
Xale bi nee na moom Samba Linguère la.
Ah. Ah.
Te bu bés baa.
Waaw. Ñëwal.
Muy
May nga Mboro waay. Waaw waaw.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Waaw, xam nga Modou Mbaye, xale bi daa jóg ne moom Samba Linguère la.
Waaw.
Te ku ko mënal bañal rek bu bés baa dina ko nangu.
Waaw.
Waaye tey jii doomi mbër doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la ñam.
Maa ngi jégalu. Des na la ñam, dëgg la.
Papa Diop Boston mooy sama baay rek doy na woy ci làmb.
Wallaay dëgg la.
Yaakaar naa ne xale bii toog bu bëree war naa mën a bëree.
Aha. Njaga Caam la tudd.
Mu nekk doomi Boston.
Doomi Pikine la.
Baayam nekk champion d'Afrique.
Dëgg la.
Dem fu ne ci àdduna bi, représenté Sénégal, indi fi ay ndam yu nekk.
Waaw waaw.
Muy xale boo xam ne nii ñu ngi koy ñaanal carrière u jàmm. Waaye tey jii yaakaar naa ne moo gis beneen grand champion boo xam ne Bawol lay waree, ñu naan ko Ñagas.
Ñagas.
Mu nekk grand champion boo xam ne nii bëgg naa Bawol ñu gën koo bàyyi xel.
Ñagas 2.
Waaw, Ñagas 2 nekk champion boo xam ne nii ñëpp ko bàyyi xel.
Waaw.
Waaye nag dafa am benn xale boo xam ne nii dama bëgg Ndakaaru ñu bàyyi ko xel comme ni ñu bàyyee Ada Fass xel.
Kookal la?
Mooy Siteu bu anti.
Siteu bu anti.
Waaw, ndaanaan la.
Dëgg la.
Ndaanaan la, référence la. Maa ngi nuyu Boucher 2 ma nekk ca wetam.
Waaw.
Mu nekk ndaanaan, waaye Modou Mbaye.
Waaw.
Modou Mbaye, Boucher 2 suñu fils la.
Boucher 2, waaw.
Ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw, waaw.
Loolu mënta ñàkk.
Allez champion, ñu dem.
Xam nga Modou Mbaye.
Waaw.
Ci ki may waage tàbbi.
Waaw.
Lamb yëpp nanguluñ ko champion am.
Dëgg la.
Ci ki may waage tàbbi, lamb yëpp nanguluñ ko champion am.
Kookal la?
Waaye saa yi ñëwee ci lamb def njombe dem ñibbi.
Waaw.
Muy Njaga Doole bi nga xam ne nii c'est un grand champion.
Champion bu mag. Yëkkati sa téléphone yi. Borom jaal bi ñëw na. Borom jaal bi ñëw na. Borom jaal bi ñëw na. Borom jaal bi ñëw na.
Yaakaar naa ne am na solo.
Am na solo, waaw.
Yaakaar naa ne am na solo.
Jaajëf Fadamtu, waaw.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye.
Waaw.
Modou Mbaye, fi may tàbbi rek, Modou Mbaye.
Waaw.
Gars yi, ngeen may ngi tuuti rek.
Ñëwal, ñëwal, dinañ toog, dinañ toog, dinañ toog. Waa jaajëf, jaajëf, jaajëf. Aca ñëwal Fadamtu, ñii boo leen toppee duñ dem de.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye, xale bi may tàbbi, Modou Mbaye.
Waaw.
Mooy xale bi nga xam ne nii. Yaa ma ko wanoon.
Waaw, kookal la?
Keroog bi muy dugg si arène nationale, ma nga ne ma kër mbir lay waree.
Dëgg la.
Muy Tony Junior.
Tony Junior, champion.
Mu nekk champion boo xam ne nii.
Ndaanaan bu mag.
Ndaanaan la, Modou Mbaye.
Maa la wax lii.
Modou Mbaye.
Waaw.
Xale bi yaakaar la ci làmb.
Dëgg la.
Modou Mbaye.
Waaw.
Xale bii avenir la ci làmb.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Modou Mbaye.
Waaw.
Xale bii ndaanaanu làmb la te àdduna yëpp ko bëgg.
Waaw.
Kër mbir lay waree.
Dëgg la.
Waaw.
Walaay ndeysaan.
Yaakaar naa ne muy grand champion boo xam ne mu war a jàkkaarloog Tyson 2.
Dëgg la.
Waaye Modou Mbaye.
Ah. Champion.
Modou Mbaye.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu ñu jugee ci xale bi nga xam ne nii moo jëm ci Jaw 2.
Waaw.
Yaakaar naa ne Jaw la tuddee boppam.
Muy ndaanaan.
Muy ndaanaan, nekk grand.